Taptap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Taptap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. Taptap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Ndeysaan, acca noonu la demee, grand laay.
Ooy.
Grand, bëgg naa la.
Boucar, bëgg naa la bu baax.
Grand, ñu ngi fii sa dëkk Ndangaan Samb.
Waaw.
Ziar naa la bu baax.
Ñu ngi nangu ziar. Di kontaan bu baax it aussi ci seen déplacement ñëw seet si ñu. Di kontaan it aussi ci li nga xamante ne moom mooy équipe bi nga xamante ne moom mooy Lutte TV. Vraiment di ñaan Yàlla, Yàlla bi dara teewul, ñu may ñu ñu mën a fekkee programme bi nga xamante ne moom la ñu waajal. Waaw.
Programme bi, loo ñu si mën a wax, foo toll ci waajtaay yi?
Waaw, wàccaay bi ñu ngi ci. Comme niñ ko doon waxee rek, toog di xaar bés bi. Wax dëgg Yàlla, bañ ko annoncé ci lañ nekk ci ay mbiram. Di waaj, après di ànd ak suñuy mbokk ak suñuy am si jàmm ak suñuy xarit, di waajal daal bés bi.
Am na man ñu ma woo, ñu ma message ne ma: Boucar, lii est-ce que lii du ay naxee mbaay quoi? Ne ma lii est-ce que du ay dóor? Parce que ba làmb soso ba tey déggaguñu ku ne teg na ñaata nag nga wax, 30.
30 bëf.
Ak 20 fas.
Ak 20 fas, waaw.
Nettali de si gémmiñu borom.
Waaw, loolu lañ bëgg. Parce que liñ ciy dabu yëpp mooy ñun comme ay lutteurs lañ woon doon bëre. Yàlla dogal ñu bëggoon a am lii. Wax dëgg Yàlla, comme génnuñu ci làmb ji, ñu ngi jéem. Ñu jéem a fexe loo xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ren. Ñu nekk suñuy xale ak suñuy rakk. Ñu mën a jëriñu ci làmb. Ndax jàpp nañ ne làmb ni mu méttee, mbor war naa tëdd ci R+4, dawal oto bu seer, nekk ci teraanga. Parce que loolu la mbor yellool. Moo tax aussi comme Yàlla dimbale nañu ñu nekk ci affaire yi. Bugg nañ daal jàpp ci ba fu ñu mën a yegg. Li des nag, comme ponkal yi, ñoom jamee keek ñoom poti. Ñu bàyyi leen ba ñu yóbbu affaire yi ba 100 millions wala 200 millions.
100 millions, 200 millions.
Waaw.
30 nag moom, loolu loo ñu si mën a wax, njënd bi ak wuti bi? Parce que gars yi moom dinañ ne moom grand bi moom xanaa daa nar a luxus nag yi, parce que 30 nag xam naa am ko moom du yomb. Surtout nagu làmb.
Waa, yombul, yombul. Mais ndimbalu Yàlla rek. Waaw, fi mu ne nii moom ku am nit ñi ñàkkoo dara. Jombul kenn ku nekk bu wootee rek mën a am benn nag wala ñaar rek. Bu yàggee mu mot.
Bu yàggee mu mot.
Waaw.
War a am wala si boori tamit 20 fas.
Waaw, moo nekk li may wax rek. Incha Allahu dara jafewul, mais dara yombul.
Dara yombul.
Waaw, ndax comme li may wax rek mooy nit ki boo amee nit ñi rek ñàkkoo dara.
Ñàkkoo dara.
Waaw, li muy métti métti, am na foo xam ne buñ fa joxoñoon dem fa rek mën nañu am sax 100 fas.
Ndeysaan.
Waaw.
Nga war ko def date bi.
Date bi dina doon le 27. Jeex le 29.
27, 28, 29.
29.
Muy 3 jours.
Ou 3 jours lay.
Kon day nekk raw gàddu, poids léger, poids lourd.
Waaw, ñuy précise encore, comme ñun wax dëgg dañoo bëggoon am lamb weekend. Amuñu ko parce que date yi moom dañ koo fixé. Waaw, da ngay gis date yoo xam ne presque am na ay 30 ans. Koy tëgg ñoo koy tëgg.
Ñoo koy tëgg.
Waaw, te nit ñi aussi ñoo ëpp date yi. Kon jéem nañ ba sonn, dañoo mujjoo ut jour ordinaire yoo xamante ne dañ koy commencé mardi, mu jeex jeudi.
Mu jeex jeudi.
Waaw.
Incha Allahu rabbi. Nit ñi moom boo ko tegoon jour ouvrable sax, amateur yi ñëw moom.
Incha Allah.
Gëm naa loolu parce que li may wax rek tey, 30 nag, 20 fas. Bulet mu war a am tey ci làmb tey, loolu la motivé en tant que ancien gloire ba nga ne tey damay dugalaat sama loxo ci làmb?
Waaw, lamb moom comme Yàlla def ñu ko natoo. Seggatuñ bëre mais génnuñ ci. Waaw, muy affaire ànd ak ay mbor. Teg ci nekk ay promoteur.
Mais aussi nekk entraîneur di tàggat ay xale itam.
Voilà, sant Yàlla it, loolu yëpp ci sant Yàlla la. Kon nag mënuñoo bàyyi dara, chaque fois bu ñu ñëwee rek dañuy participer ci li nga xamante ni loolu la ñu Yàlla natoo. Wax dëgg, comme lamb it facteur de développement la. Waruñu xool rek suñu intérêt kese, fàtte li nga xamante ne moom mooy amateur yi ak lutteurs yi. Donc loolu moo tax ñuy initier. Ñu ne buñ defee lii ci suñu xel bu gàtt, buñ ci génnee ñoom dinañ am, ñun ñu am tuuti. Bu ko defee ñun ñu am motivation pour beneen ñu jéem a kii.
Temps yii dama dégg benn champion di wax tey, muy grand Jame Jame Cox bu ngéeñeen, mu ne bu tombé woon jamono ji mën na wax ne dina am alal ci làmb. Mais ñu gis ne aussi grand dañuy teg ay mise yu mag. Mais dafa mel ni tey la poids lourd yi gën a rafle ci làmb par rapport ak seen jamono.
Non, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la. Waaw, li Jammeh wax noonu moo am. Jombul comme bu nit waxoon wala mu mën a yor jikko tan. Pour mën a wàññi ay atam.
Wàññi ay atam.
Pour ñëwaat. Ah, dina gën a baax.
Ndeysaan.
Mais nag comme ni mu ko waxee, ñu bàyyi ñu suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi. Duñu xas leen wala leneen. Mais dama yaakaar ne dañoo desee gëm affaire yi. Ndax dama Gis ne alal bu toll nii.
Waaw, ñu koy teg ci làmb.
Ñu teg ko ci lamb. Xoolal ay millions yi ñuy teg. Mais lamb pour mu passer ay 10 personnes sax léegi, 10 litres sax jafe na. Lamb ñoom góor gi bi ñaata fas lañ fa teg? Mais 13 xaw ma 13 personnes.
12. Waaw,
13 personnes ñoo fa nekkoon. Ci 12 fas.
Temps yii làmb ji ñu ma doon décorer. Poids lourd 1 million 9 mbër.
Waaw.
Waaw, poids lourd 9 mbër te poids lourd bi 1 million la woon cuucuun keroog.
Te kee li may wax mu ne am na ñoo xamante ne si 13 litres yi am na ñoo xam ne dañoo daanu ci tànk yi ba pare.
Ba door a mën a bindu, c'est dommage.
Ñu mën a am 13. Xam nga loolu bu fekkee ne amee na noonu, day dem ba moom wala keneen wala muy man. Ku ko bugg a defati nga ne ah lii de vraiment bugg nañ ko nii ngir avancement wu làmb. Mais dootu ko jar. Ndax dañ koy def ba pare amateur yi fay seen xaalis. Déplacé yaakaar ne bu ñu ñëwee dinañ gis ay champion, bu ñu leen gisul. Après day nasaxal làmb.
Day nasaxal làmb.
Et puis loolu doonul avancement wu làmb.
Mais daal bëgg tey mbër yëpp ñëw teew moo tax nag ngeen débloquer les moyens war a teg 30 nag ak 20 fas animation.
Waaw, loolu rek lañ ci bëgg. Vraiment ñëpp kontaan. Képp koo xamante ne dagg nga sa xaalis it aussi nga gis ci sa bopp.
Nga am satisfaction.
Jublu waaw. Animation bi comme niñ ko waxee, ah lépp loo xamante ne nekk na animation làmb, ñu ngi koy waajal. Te incha Allah ku fa teew, bu bés baa di nga gis ne lamb bi dund nañ ko, dund nañ affaire u séeréer.
Kan moo koy woy?
Mbayang Lum.
Mbayang Lum.
Moo koy woy.
Incha Allah.
Momo Ngom moo koy tëgg.
Momo Ngom.
Voilà.
Ah, loolu c'est le duo de choc de.
Ñoom ñooy assurer animation bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi xaar vraiment seen yëf. Sénégal yëpp am ñu leen di xaar.
Di fàttali ne aussi bés bi pay per view lay nekk incha Allah.
Voilà, pay per view lay doon.
Waaw.
Waa Lutte TV vraiment. Ñoom la ñu lëkkaloo ñu war a liggéey ci pay per view. C'est la première it aussi muy ñëw ci suñu zone.
Suñu zone bi, waaw.
Pay per view gars yi dañ ko doon demander pourquoi.
Du dem si àll bi.
Voilà, mu dem ci àll bi.
Parce que day dimbale promoteur yi de.
Voilà, léegi comme demee na noonu. Te dañuy dem, dañuy jéem doon ay promoteurs yu ndaw. Pourquoi ñun ñu jéem ko ba xam lu ci nekk. Buñ ci gisee suñu bopp, suñu morom yeeg suñu gars yi nga xamante ne aussi dañ koy jéem. Ko defee rek ñu kii parce que lim boo gis ci benn lay njëkkee.
Ñàkkul am na ñu lay ñoo xamante ñoom ngay àndal ñu lay jàppale si bés bi, mais ba nga woote tamit pour ñeneen ñëw muy sponsor ak yeneen ak yeneen.
Dëgg la, sponsor yi nag wax dëgg Yàlla. Woote wuñu.
Waaw.
Ñëwuñu.
Waaw.
Mais dañoo war a ñëw.
Dañu war a ñëw.
Ndax ñun wax dëgg Yàlla ah dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne ay ndaw lañ, soxla ñu jàppale. Waaw, jombul yoon bi xamaguñu ko.
Waaw.
Xanaa ngeen teg ñu ci côté rek.
Incha Allah.
Waaw, ñu mën a gis gars yi tàllal leen loxo.
Ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw jàpp si.
Waaw, pour ñu mën a ñëw.
Waaw.
Waaw, xam naa xat na. Mais teewul rek aussi ci courage ak jom. Ñu def rek ñoom xëy na bu ñu gisee li ñu liggéey, dinañ mën a xuus pour ñëw jàppale ñu.
Incha Allah rabbi.
À part ça loolu it aussi, ah ma am ñu baax ñoo xam ne samay nit lañ, samay waay lañ, samay papa lañ. Ku mel ni Père Ba.
Père Ba ku baax.
Mooy parrain bi. Di papa yi Mansour Ba. Wax dëgg ñu nekk samay nit ñoo xamante ne lu nekk defal nañ ma ko.
Dëgg la.
Donc bu li amee it sama xel dem ci ñoom. Ma ne loolu il faut que ma defal leen ko.
Dëgg la.
Te ki nga xamante ne moom mooy Karim Sène it.
Maire de Fimela.
Yaa ñu ko gën a xam. Waaw, mu doon koo xam ne jàmbaar la ci zone bi. Képp kuy yëngu rek, moom loxoom a ngi ci.
Dugal na ci loxoom bu baax. Kooku sama père la.
Voilà, léegi nag kooku dañ koy gërëm di ko sant. Leneen li it aussi muy samay invité d'honneur. Muy kii invité de spécial. Mu nekk Modou.
Modou Lo.
Ak Franc.
Ak Franc.
Waaw, ñu nekk samay rak.
Incha Allah.
Vraiment yàgg maa jàppale di ma soutenir ci côté bu nekk. Donc bés bi aussi ñoom lañ koy kiyee naka lañ ko waatee dara jàllee.
Incha Allah.
Ñu nekk invité spécial yi. Samay invité d'honneur Arfang Nokour.
Okor Mata.
Ak jabaram.
Waaw.
Monsieur et madame Thior.
Waaw, incha Allah.
Ñoom ñooy invité yi.
Arfang Nukur fa Mata kon.
Ak afa Mata.
Waaw.
Ak ki nga xamante ne mooy Aliou Diagne. Borom Ngooc.
Ndeysaan.
Le futur maire de naka la ñu waxatee dëkk bi. Wax dëgg Yàlla dëkk ba wóolu ko xale yi ak lépp. Ki nga xamante ne aussi mooy Omar Baas. Nekk sama rak, nekk suñu lépp. Nekk jàmbaar boo xamante ne vraiment mérité na ñu sargal ko.
Ndeysaan.
Ba ci kanamu mbokkam ñëpp xam ne lii moo am. Waaw, vraiment ñooñu daal lañ waxoon ne bu bés ba dinañ leen sargal ba ñëpp xam ne vraiment lii mooy affaire yi.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëf. Mon ami Jam, bëgg naa la.
Kor Mama Bukar Ndour, maa ngi lay fay.
Promoteur bu mag bi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee.
Borom le 8 février.
Waaw, borom le 8 février arène nationale.
Mais nag avant le 8 nag dañu war dem si fi nga xamante ni tey mooy fii si Ndangaan Samb, nga xam ne nag diggante le 27, le 28 ak le 29 janvier, ah ak le très grand champion muy Laye Ndiombor.
Waaw, tey loolu moo ñu indi fii nii ndax ku xam Laye Ndiombor xam ne nekk na champion boo xam ne si jamono.
Tey lim la mën a tegal ci médaille, mbëri ko mën a génne Sénégal bariwul. Làmb nag léeg-léeg dañuy bëgg a fàtte ndaanaan yi. Mu boole ko nekk nit koo xam ne ku modeste la. Ba tey bi mu tekkee ngemb ba léegi génnul ci làmb. Mu ngi ci làmb, yor équipe nationale, di ànd ak ñoom di voyager fu nekk ci àdduna, jël xam-xamam, jël dooleem yëpp def ko ci làmb.
Di ko defar si xale yi.
Terewul dëkk bi mu dëkk, ñu dëkk cosaanam, nga xam ne bi muy takk ñoo naan ànd ak moom di ko gunge, di ko dooleel. Mu ne dinaa fi suuxat aada ak cosaan ji nga xam ne moom laa fekkoon. Man du ma fekk muy des ginnaaw. Di ci teg mise yoo xam ne chaque année, parce que dinañ ne lamb yi fi gën a mag bokk na ci ñu koy organiser.
Muy gën a yokk.
Ren nag mu def loo xam ne lu extraordinaire la.
Lu musul am ci làmb.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
30 nag ak 20 fas.
Sànq rek maa ngi koy tooñ, ma ne ko ñun xaalis bi, xam nga xaalis daa bëri bayri rek. Waaye li nga teg nii, jàpp nañ ne nit mosu ko teg ci làmb.
20 fas.
20 fas.
Ak 30 nag.
Ak 30 nag.
Ah, musul am ci làmb.
Loolu boo ko xayma ci xaalis, xaalis bu bëri la.
Xaalis bu bëri la.
Kon nag comme li ma wax rek ci benn interview, dama ne 20 personnes dañuy bëree jour mu nekk 100 millions, 200 millions. Kon bu demee ba 100 litres di bëree te mënuñu bëree compétiteur 100 millions rek, kon seen affaire boobu des na avance.
Des na dox.
Gaa yi ngi ciy góorgóorlu nag, ndax li gaa yi def nii bu fekkee dafa continuer, lamb balaa année bii di jeex bu mu la bett nga dégg lamb 100 millions, 50 millions.
Incha Allah.
Waaye ci kaw loolu mën a am mooy mbëri ñooy génn.
Waaw, foog mbëri génn.
Waaw, ndax mbëri la ko gaa yi defal, xam nga promoteur bu tëggee bu nit ñi ñëwee rek moom yoonam nekku ci.
Waaw.
Waaye da ngay bëgg nit ñi ñëw nga jox leen loo xam day sedd seen xol, satisfaire leen. Te loolu li koy def mooy na mbëri génn. Yow mënoo toog di xaar kase 5 millions ci année bi.
Macha Allah. Waaw.
Amaan na benn combat nga koy jël di ko wàcc 6 mois, 7 mois doo ko bëree.
Doo ko bëree.
Xaalis bi du dajee. Ñu tegal la benn place prime boo xam ne yow boo ko jëloon, boo ko xaymaa day ëpp 10 millions ci benn tàkkusaan, nga tëdd sa kër nelaw ba pare ne mbër nga.
Na mbër nga.
Kon tamit yow lan la war a nañ, il faut ñu wax ak yow.
Kon daal rendez-vous le 29 pour la grande finale fii si Ndangaan Samb.
Le 29 fii.
Waaw.
Na ñëpp mbër yëpp ñëw bindu dajee fi, ñu neexal affaire bi mu jàll nag, ñu waaj Dakar.
Ñu waaj Dakar.
Ndax nag bu ñu jógee fii le 29, ku fóotal mbëtt.
Roccel bar.
Waaw, 20 millions yaa ngi leen di xaar Dakar.
Le 8 février.
Pour nag ñun ñu suñu xel dal.
Waaw.
Ci fii la ñuy xool.
Foog fii neex.
Su fi neexee ba mbër yi ñëw.
Waaw.
Misu Dakar bi la 20 yi sax mun nañ ko yokk.
Ah.
Eh waaw woy.
Bu mbëri bëri fii nii nii.
Bu mbëri bëree ñu mu leer leen poids lourd yëpp génn nañ, affaire bi neex na leen, bëgg nañ ko. Du xaalis bi.
Waaw.
Mën nañ yokk mis te bul fàtte na Canal Plus.
Waaw.
Boobu mooy nekk première fois muy ñëw di diffuser lamb fii Sénégal en direct.
En direct sur Canal Plus.
Kon loolu du caaxaan.
Macha Allah.
Bu ko mbëri bëggee mooy am nañ chance boo xam ne ligue simple di sunu aada, sunu cosaan. Ren mën na yegg foo xam ne dina kawe seen jot.
Dina kawe seen
Ndax am na tey ñu nekk fii tey, boo fëggoon fi ñu tëdd ne leen tey Ndangaan teg nañ fi 20 nag.
30 nag.
30 nag.
Ak 20 fas.
Ak 20 fas. Non, dañ naan loolu mënul nekk.
Kon gars yi
Bëri nañ ba bi ñuy tekk ngem mosuñ koo dégg.
Ñi mënul ñëw Ndangaan nañ ko koj sur seen affiche.com.
Ah waaw, ndax seen affiche tamit ba pare première fois seen affiche war a ñëw fii.
War a ñëw fii Diffuser lamb.
diffuser lamb. Ndangaan.
Waaw.
Kon xam nga ne ku def lu rëy am lu rëy.
Lu def lu rëy am lu rëy, moo tax Papi Diop a ngi nii ak mafia bi, gars yi ñëw def repérage. Kon gars yi, incha Allahu rabbi, fii ci Ndangaan Samb ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allahu rabbi le 29.
Le 29, 3 jours la nag.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.